Ginnaaw bi ñu jógee sànq ci cérémonie officielle bi, donc ñu ngi ñëwaat tey démarrer guddi gàmmu gi. Comme ni ngeen ko xamee nag, xaw naa xat tuuti ndax presque 2 heures du matin jot na. Xam naa li nga xam ne moom la ñu war a def ci gàmmu gi yépp, bëgg koo def ci temps bu gàtt ak kilifa yi fi teew ak woykat yi fi teew, donc dafay laaj ñu gaawal. Gaawal boobu moo waral dañuy jotale nuyoo quartier bi rek encore une fois, nga xam ne mooy dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dalal gan yi tey, génn seeni kër, génn seeni néeg ngir dalal leen, ngir telal leen, ngir xejoo leen. Waaye tamit di leen wax ni bismillah fii nga xam ne mooy masjidul Habibu Rasul, nga xam ni kilifa gi di Cheikh Babacar Diop At-Tidiane jiite ko, jiite njaboot gi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci xadratul ilahiya, al muhammadiya, al xilaafa, al istiqaama. Donc yooyu ñëpp ñu leen di wax bismillah. Ñu daal di dooree kàddu gi comme sànq nuñ ko joxee, bàyyi kilifa yi joxe ñaan. Buñ joxee ñaan ba noppi, ñu daal di démarrer programme bi. Nee na ñu jàng fatiha, jàngi salaatul fatiha. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبصر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Alhaaju Malik. Habaa Malik.
Maalam yu Malik lil kuramaayi, kenn du seen maam Maodo. Gàmmu gi passé wane na ko, sans accident, sans mortel, sans ñàkk ceeb, sans ñàkk ndox, sans ñàkk, sa faf nag tàngaay sax amul, lépp neex ci barke Sidaaji Malik. Wala qad qada bayna suyuqi yooy maqaamo. Seen maam Maodo yaalu ala aljawsaa'i wa dabaraani.
مع الأبصار يا ألم الهدى يا وان العلم والهدى.
Seen maam Abdou Namsi.
Waaye def leen nii ñu màggal Seydi El Hadji Malick waaye.
Asan seen maam mooy cheikhun
ak
taqiyun laa yuzannu bi ribatin, sama turandoo ala istiqamati bil ilahi maani. Góor gi nee ma barkeelu li képp na barkeelu. Kookoy aynul xaqiqati wa shariati annahu ay bu nu ko muloon Maodo yahdi l murida xaalisal idyaani, samaamay samul maqaami wa umdatul ulamaai bal taajul maali maatala alqamaraani. Maodo huwa dhillu fadlin waariqin li mudallilin lam yaxsha salika min alxayraani. Maodo raw doomi Maodo raw seti Maodo raw ilimaani Maodo raw muxaddami Maodo raw ostaasi Maodo raw. Ndeysaan ma di ko wax ca dëkk ba ca kaw, waaja ni ma tey nga layi ko, boo ko layiwul dina la fi dóor kuur. Ma ne ko dinaa ko lay. Maodo nga juddoo Waalo, fu ndox mu neex mi bàyyi ko. Nitu Yàlla fu mu juddoo day defar suuf sa, day defar sax jaww ja. Maodo nga juddoo Waalo, fu ndox mu neex may bàyyi ko Waalo. Maodo nga juddoo Waalo, fu ceeb bi ñor autosuffisance alimentaire de riz, fu nu ko yaakaar Waalo ci barke Seydi Hadji Malick. Maodo nga juddoo Waalo, fu suukar si ñore, ku rukk sa kafe ak foo ko rukkee bala nga koo naan mu neex, fa Maodo juddoo ngay jël ca suukar sa xëpp ca nga man koo naan. Maodo nga juddoo Waalo, fu tamaata bi ñore, jeeg bu gàtt, jeeg bu jar isin sawa sak sa wañ lépp Waalo ci barke Seydi Hadji Malick. Mu ñëw nag fii tey ci Kajoor, fii ci Tiwaawan, zircon baa nga Tiwaawan, gaz baa nga département Tiwaawan, pétrole baa nga département Tiwaawan. Nitu Yàlla fu mu juddoo day defar nit ñi, te Maodo yemul ci loolu, mu defar ruu yi, defar jikko yi. Kookoy Maodo. Wala qad qada bayna suyuqi maqaamo yaalu ala aljawsaa'i wa dabaraani.
يا مولى الأنام ويا شيخ مطهرنا عن كل أجناس. Bay Mor Samba daan way loolu wayu mag la. Wala bala bilun fi balin tunaisu wala humumun layali misla irmasi. Seex Tijaan أكرم به قدم يا شيخ التجاني على رقاب أهل العدا للنفع والباس. شيخنا التجان ولا البلابيل في بال تنايز ولا هموم ليالي مثل إرماس. لا إله إلا الله. قد سخ ما خال سري في عناية قدما يهاتاني كلام سناء سواجنين شيخ تيجان موي منتخن موي مرتدن موي مقتفن Man jal ufaati awaala woo fudalaaw yaa sayidi xud li yadan ana xaayifun wa asirun widrin falwi saaxu riyaa samaam amul morom. Yaa sayidi lil amri minni ma xafaa xaalun xaalun wa tamridun ladayka sanaaw. Ba yàgg mu naan doomi Roxee Njaay Ali boo mbay mi say sambay naar nan ko antal xalifatun kimmiyaun lil muna falaqad badat li ahli min ko zukaa'u. Cheikhuna Tijaan yaa Ahmada Tijaani yow yaay xamaral udaa yaay layla dalalati haadiyan bi hawaimi ne warisa sarirat والكنوز لسرنا من خدمته أنبياء رسلا وخاتم الختم الولاية كم دعا داي الختام وما أجيب النداء. سمام موي قطب مكتوم خفي برزق البرق الخفاء لنا خفاء خفاء متلسم مؤلم هو ملهم مغدر لديه تزاحمتكم الله. أيفيك زن خاتم يظنه لرتبة هذا القطب وهو منازعه فذلك فضل الله يؤتي من يشاء مسيئته تعي إليه المفاذع وأنساءه الرحمن ما ساء نسأة قياسك في خالي ولي وهو خاتم على إنه قد يا أيها فرباه من رباه رب البرية.
Baye Mor Samb moo daan way loolu ci kanamu Seydi Jamil.
عينها فرباه من رباه.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, xam naa kàddu yu gàtt lay doon rek, ndax néeg moom faw rek mu am bunt. Waaye bu fekkonte ni war a wax di wax la, ñun Yàlla dafa dogal sangu yu tedd yii bu nu dajeek ñoom ci béréb, lu nu noon seew a déglu leen ñu wax, bu ñu waxee it lu nu noon seew a dégg leen te roy leen. Kon tabaarakallaahu ñu ngi jiital ci nuyoo bi njaboot Seydi Hadji Malick gii, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadinil Habib Sy bu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu, di ko nuyu, di ko ziyaara ziyaara istimdaad, di ko wàccee wàccuwaayam, di am mbégte mu rëy lool ci dajeeg moom. Mu feggoog rakkam ju baax ji toog muy Serigne Hassan Sy. Bi ñu nee sax ma introduire Serigne Assane, Serigne Assane a ngi daw, waaye Serigne Habib ni ko da ngay ñëw ci turu kilifa. Su ngeen gisee lu nu jàng jàng jàng, lu nu jéem jéem a yaru, fu nu dajeeg yéen ngeen mat nu kilifa ba faw, mooy seeni façon dafa am solo. Te tabaarakallaahu sa waajur Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf daan wax ni cere ji naroon naa neex, waaye mag ñee ci xëpp suuf. Xëpp suuf gi mooy dafa boole njabootam ak taalibe yi, yee leen ñoom ñëpp ñu bokk yeewoondoo, kenn mënatul nax kenn. Kon tabaarakallaahu ñu ngi leen di nuyu Si Malick, di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne tey ma xamal la ni bettoo kenn, ñëpp xam nañ ne yaa fi ñëw. Kon mbooloo mi ngi fi fekk, jàppal ne say ay xol nga fi fekk yoo xam ne yow la ñuy xaar. Boo leen bettoon dañuy rocc ko par kenn di dem, waaye bettoo leen. Tabaarakallaahu nga ñëw nag ci bërëb boo xam ne wax nga sànq ci saal bi ni kenn du la fi fekk wax ni loo fi wut. Loolu ba nga ko xamee da nga ñoo noppal, nga fekk si sa lépp muy Serigne Babacar Diop boobu. Yàlla boole noog moom ci liggéeyu xadara bi.
Muy yëngutu ci ndigalu kilifa yi. Sëriñ Abdou Al Amin, sa wayjur, moo ñëw fii jaal si ko góor gi Abdou Karim Diop. Bi mu génnee àdduna, Sëriñ Abdou déplacé, ànd ak délégation bu rëy, ñëw jaal si ko ko, mook ay magam. Keroog bi mu ñëwee sax, man maay introduire Sëriñ Abdou nii ma la introduire. Ma di ko fàttali ni ko Sëriñ Mansour Sy borom daara ji dafa wax ni dafa am benn naar, benn shérif bu ñëwoon seet si ko Tiwaawan. Nee na shérif ba nag, baayam da daan ñëw di ziar si sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar di ko teral. Shérif bi itam, comme sëñ Babacar nekkatu fi, waajuram nekkatu fi, mu ñëw di ziar si sëñ Mansour. Waaye nee na ci ñoom ni ñu mënee jekku woyu arab, shérif bi wax sëriñ Mansour ni ko: "Ata abuka abi yawman hadiyatahu, fal tu'tinil yawma ma ata abuka abi." Waaw, mu ne: "Ata abuka abi", sa baay joxoon na sama baay yawman hadiyatahu, benn bis addiyam. Kon nag comme loolu am na, fal tu'tinil yawma ma ata abuka abi, yow tamit jox ma la sa baay joxoon sama baay, yow it jox ma ko. Keroog nag bi may introduire Serigne Abdou, ma ni ko: "Ata abuka abi yawman hadiyatahu, fal tu'tina al yawma ma taataadu tu'tina." Kon nag yow it jox nu la ñu daan baaxoo jox, ndax xam nañ ni booy déplacé, ki lay déplacé ñeenti casquette dina ko dëppoo mbaa doo jóg. Dina dëppoo yaru, dina dëppoo teey, dina dëppoo xàmmee, dina dëppoo ak dal. Kon ñun xam nañ bu baax sa teewaay bii, tabaarakallaahu, ñu di la seedeel ni mi ngi jàppale jeunesse bi ci wàllu xam-xamam, ci wàllu tarbiya bi ko mag ñi nàmpal, mi ngi leen di jàppale ci ay moyens yi ko Yàlla defal. Ah, dañuy bañ nag mu gudd lool, ndax lii waxoon nañu ko ci bi ñuy waxtaan ci cérémonie officielle bi, waxtaan wax nañu ko. Kon dañ la koy dugalaat ci sa biir nopp rek. Kon tabaarakallaahu, loolu rek laa doon wax. Maa ngi jégalu guddal gi, warul woon gudd. Di la jox yóbbante Cheikh Kouta booba léegi mi ngi woote téléphone, ma ne ko sëriñ bi day waxtaan, du ma la ko mën a paas, waaye mi ngi xul rek. Kon ma jox la sëñ Assane mu introduire la.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtafa atharahum ila yawmi yub'asun. Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Habib Sy Al Maktoum, ñoo ngi la nuyu, ñoo ngi la ziyaara. Kaddu yu fees ci sunu xol ci liqaa'una al yawma hada, liqaa'ul xayri wa rahma wal baraka wa ni'ma wal maghfira. Muy daje boo xam ne ñun de yëg nañu ci sunu biir xol ni daje yiw la, daje barke la, waaye daje yiwu àdduna ak alaxira. Ñu ziyaar la bu baax, jox la sa nuyoo rakk yu tedd ya nga jóge ci Tiwaawan, bàyyi leen fa. Ki ñu fi teewal tey muy Seex Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, ci doomu baayam bu baax bii, di soppeem, di xaritam, man ak Oustaz Ibrahima Diop mi ma àndal. Waaye ñu ñëw nag jaare ci Oustaz Masila Kan mi nga xam ni moom moo nekkal Seex Mouhamadul Moustapha ci coordination Dakar, ci liggéey bi nga xam ni seen wayjur yu baax ya ñoo ko tegoon ci seen loxo, ñu di ko doxal. Kon sëriñ, ñun ñi ñëw tey ci sa turu rakk ju baax jooju, fekk ci sunu doomu baay bii di imaam Alxaaji Pape Babacar Diop, lii dafa nekk taarix boo xam ni ñun dañuy ñëw rek def tajdiidan lil mahabbati wa tajdiidan lil ahdi, ndax sunu wayjur wu baax wa, sëriñ Baay Abdul Karim, Sëriñ Moustapha daf ñu yebal booba, yaakaar naa ni ma nga dëkke ca Yëmbal, mu ngi xaw a yàgg tuuti. Ni ñu bu ñu demee ngeen def fa guddi aljuma, yaakaar naa ni mi ngi xaw a dem léegi ay fan. Ñu def fa guddi aljuma boo xam ni moom mii imaam Alxaaji Papa Diop, fa tabarakallahu, mu am taxawaay boo xam ni Depuis boobu ba léegi digganteem ak xadara ba xamoon nañu maam Babacar Diop Njaxeer, seen maam ju baax ju tedd jooja, la mu seqoon ak Cheikhul Hadji Malick, seqoon kook sa maam ju baax ja, maam Cheikhul Khalifa. Waaye loola fa tabarakallahu, ñoom ñii di ay njaboot tey dañoo ñëw suuxat loola. Dañoo ñëw suuxat loola la sa maam Cheikhul Hadji Malick wax ca Risalatu Latif, wax ni: tawajjah naxwana tuxtal amaana wa gammit ayna qalbika an siwaana. Ñoom dañoo ñëw rek jël seen bët. Sunu maam Alxaaji Maxtaar Caam firi ko firi bu gàtt, wax ni ku seddu da ngay gëmm. Ba ko Serigne Cheikh Tidiane Sy waxee, mu ni ñun man dey nee naa patus. Patus jooja moo indi lii tey sa teewaay ci seen kanam. Maam yu baax yooya àndoon ko ba tey, baay yu baax ya àndoon ko ba tey, sët ya di doxal loola. Kon sëriñ bi, man Oustaz Massyla bu waxee ci kaddu, man wax naa ko ni ko kaddu Seex Muhammadul Moustapha nga jàllale. Waaye yow boo teewee, sëriñ bi, ñun amuñu kaddu ci sëriñ Moustapha, amuñu kaddu ci xadara ba. Dañuy ñëw kay wax la ne la ñun ñoo ngi ci sa keppar, ñoo ngi ci sa wet ak sa njaboot gu tedd gi nga àndal, nga xam ni ñun ak ñoom ca daara ja, nga boole ñu yilif ca daara ja, ñu yàgg ànd ak ñoom ca daara ja. Daa iman ñun la ak ñoom ca jàkka ja, ñun la ak ñoom ca xadaratul jumaa ya, ñun la ak ñoom ca ramadaaniyaat ya ñuy def ca Tiwaawan, ñun la ak ñoom ca burdu ya, ñun la ak ñoom ca lépp. Kon sëriñ, ñun bu ñu ñëwee dañu ñëw rek wéttali Alxaaji Pap Diop imam ci sa wet, wax la ne la waa Tiwaawan yépp ñëw nañu, yëg ni yaa ngi fi, ñu ñëw toog ak yow. Alxaaji Malick Diop mu ngi nii toog bu Seex Seydi Mouhamadul Mansour, ñu di ko wax Maodo raw fa tabarakallahu, ndax miin ko ci kàddoom. Waaye loolu yépp sëriñ bi, ñun ñi ñëw ñépp xam nañu ni yow la ñuy dajeel. Ci suba la ñuy wax ak sëriñ bi, mu ne ah, man kat jamono léegi ba gàmmu ga ba léegi maa ngi tëdd, donte li ñépp a tëdd sax, waaye nag boo demee nga jotal ñu sunu nuyoo ak suma ziyaara ca sëriñ ba, waaye jotal ma ko ca al imaam Alxaaji Papa Diop ak mbooleem njabootu maam Babacar Diop Njaxeer yépp. Kon fa tabarakallahu, ñoom boo nee Papa Diop mën nga ni ñëpp rek, ndax loolu la boobule silsila la seen maam indi ci seen pénc. Ñoom ñëpp ay sëñ Babacar Diop Njaxeer lañu, ci kaddu, ci jëfandiku, ci waxin, ci dëggu. Kon fa tabarakallahu, sëriñ bi, maa ngi guddal te waruma guddal. Maa ngi lay delluwaat di la ziyaara, maa ngi lay delluwaat di la ndokkeel ci mawlid bi ñu paase, di ndokkeel way jur yépp, teg ko ci sa loxo ci ndigalu xalifa bi sëriñ Babacar Sy Alxaaji Mansour ak ña nga xam ni ñoom la njabooti ñépp ca kaw ba ca suuf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwaafi ni'ama wa yukaafi'u al-maziid. Walhamdulillahi al-qaa'il fi muhkami tanziil: huwa alladi ba'asa fi al-ummiyiina rasuulan minhum yatlu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa in kaanuu min qablu la fi dalaalin mubiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidil awwaliina wal aaxiriin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad, alfaatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaq, xaatimi nuuri anwaari almacaarif, wa sawqal xalqika wa muraadaati jaatika wa matati shifaatika. Wa asaluka bi nuuri wajhika wa bi zaati rahmatika wa sab'atin wa samaaniyatin wa asraariha mutasallatin minka fanaadaahu naasiri alxaq bilxaqi alhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk jullit yi fi daje yépp, gërëm nañu Borom bi subhaanahu wa taala, di ko kañ, di ko màggal ca màggaayam ya, di ko sant ca santam ya kawe ya, moom mi nga xamante ni moom moo daj asamaan ak suuf, moom mi nga xamante ni moom mooy wëlbati jant bi, di wëlbati weer wi, Di junju biddéew yi ci jaamam yi nga xamante ni ñu ñuy junj lañ ci jamono te Yàlla rekk xam leen. Ñoo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamante ni Yàlla ko yónni te jaarul daara yi gaa yi jaar, mu daar ca daara yi nga xamante ni mooy daara maqaama yu kawe yooyu nga xamante ni Yàlla ku mu ca sa rek nga raw sa jamono yépp. Ñoo ngi julli ak a sëlmal ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziyaara bu baax. Xam naa li ñu war a wax yépp wax nañ ko tey ci suba ak ci cérémonie officielle bi, waaye rek di jéggulu bu baax ci toogaay bu yàgg bi. Waaye wax nga ma semaine bële ne ma li may indi ci pénc ak li may indi ci njabootu sëñ Babacar Diop Njaxeer xam naa ko. Moo taxit doo yëg coono boobu. Ñoo ngi lay tatagal di la ziyaara sëriñ bu baax, ndax xam naa ni sa yërmande ak sa mbaax tax na mbokk yi nga xamante ni yonent bi rek lañ bëgg, muy tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni daaw dafa am lu fi xew. Dama dem rek Pape Malick attaqué ma, attaqué wu ma sax, audio la ma sànni, ne ma chuu Pape Malick ci jataay, Saam ci jataay, woyuñu sa pénc moom rek la am. Ma ne ko ah, xaar mu wutal ko dog spécial balaa cat di ma dugg. Moo tax ren ñemewuñu mukk waajal ko jël kàddu te bawuñu leen, ndax loolu kat dafa am ñu muy dundal bu baax, ci yëf yi la bokk. Ndax olof day wax caaxaan faaxe, olof a koy wax, xawma séeréer a koy wax. Loolu nag day am ci pénc. Yal na Yàlla barkeel, ndax fii ñi fi toog ñépp seen maam yi ak seen baay yi ñoo doon wayal Seydil Hadji Malick. Bi fi seen maam yi jógee, seen baayaa fi newoon. Bi fi seen baay yi ñëwee jógee, ñoom ñii ñu toog fi. Moo tax aada jooju Yàlla da koy d'accord, parce que nit ku ne war nga am reconnaissance, reconnaissance boo xamante ni nit ku ne bu la ko Yàlla tegee sa loxo war nga gestu mbir mi ni mu jaare woon ba am. Ndax du dara lu dul ñun ñii waykat yu bari ci Seydil Hadj Malick di ñëw Tiwaawan, dafa fekk askanu ngéwél siiw fa lool, ñuy tagg ñoo xamante ni ay buur lañu. Alaaji Malick ñëw soppi leen ñoom ñépp, ne leen kenn rek lañu war a tagg, muy yonent bi. Kon ñoom bu ñu bawee seen lañ doon tagg, dëgmal yonent bi di ko tagg, Alaaji Malick di toog, ñoom ñuy tagg yonent bi, Seydi Hadj Malick jóge fi, sëñ Babacar Sy toog, sëñ Babacar Sy jóge fi, seeni sët toog, ñoom ñuy tagg yonent bi, ñoom ñuy firi. Ala kulli xaal bu ñëwee aada jooju ñu war koo roy ci ñoom. Yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, ndax ñu baax lanu nag, ndax dañuy téye jataay. Macha Allah, Yàlla bu yaakaar tas. Ñoo ngi nuyu bu baax sëñ Asan Si mi nga xamante ni sunu soppe la, waaye sunu xarit la. Ñu koy xoole tey bëtu Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Moo fi waroon ñëw. Woo na ma téléphone, moom mii woo na ma téléphone mi ne sëriñ bi dina soox ñëw fi. Waaye ca suba su mu waat ne ma ne sëriñ bi jaga dina lool, nee na man lay far yónni. Waaye sant naa sama boroom, ndax bu ñëwoon fii di ngeen gis lu neex. Di nga gis sëriñ Cheikh toog, sëriñ Abdul Aziz Al Amin toog. Te jataay boobu ñépp a ko namm. Te taalibe yi ñoo war a dimbali sëriñ ci loolu. Des fois nga dégg ab saytaane piir naan ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Xanaa day fekk nekkuñu xaru yar.
Xaru pël-pël rek moo dul bokkal moroomam mbalka, mais xar mu ñu yar day bokk ak moroomu kuy lekk ba suur, du mbëkk moroomam. Te loolu moo war a dañ. Nit sañ na war a toog jël invitation woo la, woo Sëriñ Habib, woo leen ñoom ñépp ñu ranger le toog fii, day rafet. Waaye bu fekkente ni taalibe yi seen yitte yépp mooy waxe noo xamante ni tax na ku ne ñemewul sa moroom, man bokkuma ci ñooñu. Ndax sunu maam kii musul nekk fumiste ci kër gi. Ku gëmoon Sëriñ Babacar, waaye da doon dem ci Alaaj Mansour, da doon dem ci Alaaj Habib, da doon dem ci Alaaj Abdu. Alaaj Abdu fekk na ko ba Caaroy, na ko dama gis nga jekki-jekki jógee Tiwaawan ñëw dëkk fii, maa du dara, ndax Alaaj Abdu dafa teddoon. Mu ne ko wallaahi du dara, rawale sama pas-pas rek. Boobu Tiwaawan yëngu na te mag ñi bëgg a texe yépp rawale nañ seen pas-pas. Loolu waxuma la ñoom ay sang lañu, mais taalibe bu ne war nga caa dox. Boo amee lu mel ni woo leen ñoom ñépp ñu toog. Loolu bu ñu toogoon rek ñoom ñu ñaan mu dem, aajo yépp faju. Te loolu war nañ ci dox. Taalibe day dox yiw, day dox mbaax. Kon yooyu gaay yi di wax, man gawma ko. Ñi xamul nag démb ñooy waxe noonu. Waaye man kër gi awuma ci sens interdit. Kenn daal moo may sens interdit ci boppam, te loolu fulla la. Boo mu ñëwee ma nuyu la, nga won ma da nga amee xaalu bopp, te sa xaal boobu fii nga ko teg, dootuma la nuyu te dootuñu gisee, te loolu fulla la, sëriñ.
Sëñ Babacar a ko waxoon.
Waaw.
Nee na su amatul mu doy.
Waaw, mu ni Sëriñ Babacar moo ko wax ne bu amatul mu doy. Te wax na dëgg. Sa baay Sëriñ Cheikh Tidiane da ko woo ba mu, sa baay Sëriñ Babacar Sy da ko woo ba mu ñëw, mu nu ko Cheikh Tidiane, mu nu ko waaw, mu nu bu la kenn gënal sa bopp.
Kenn gënal sa bopp.
Bu la kenn gënal sa bopp. Sa nit boo demee ba ràññee xam ni ki la bind kenn la, alxaaliq muy Yàlla, ku nekk jox ko wàccuwaay na dañ koo bind ni yow. Waaye la ñuy gëne moom du ay sant, jikko la. Du dëgg. Léegi maa ngi wax ci benn aaya boo xamante ni bëgguma wax sax benn aaya, ndax moom moo yor gàmmoom. Waaye lu mel ni war nga def benn redressement tuuti, nit ñi xam li tax nit war a ma mën a ànd ak nit. Bu fa loolu jógee, ànd boobu ànd tappale la rek. Koo toogal ak koy wër ak koo war a jox sa bopp, war nga dégg aaya bi Yàlla wax yonent bi. Yàlla nee na moom moo yónni yonent boo xamante ni illettré la, jàngul. Ba pare mu njëkk ko wax ca aaya bi njëkk a wàcc mooy jàngal. Te iqra fi'l la, amr la. Yàlla moom moo ne yonent bi jàngal. Dem ba ci biir ne yónni naa ko jàngul, wala loo mu ko wax moom amul, wala da ko sant jàngul. Lu mat a xam la. Mais boobu yar bi mu war a yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu utiliser ko ci baatu iqra bismi rabbik. Mais du dara lu relation humaine rek la ko doon jàngaloo. Parce que nit ñi boo bëggee wax ak ñoom te xamoo seen caay-caay ak seen wor ak seen wax ba mu rafet te du ñu ñoom, boo leen waree, boo leen naree waar réer. Wala déggoo leen? Yàlla nag xam na ni yonent bi ci ñu caay-caay am fit la ko yónni. Bu ko jàngalul relation humaine, mu xam ñi muy yónni ci ñoom, bu ñëwee rek commencé wàtte ay aaya, dinañ d'accord, waaye seen xol du d'accord. Mu jàngaloo ko relation humaine. Te yonent te Seydi Hadji Malick def na loolu. Ñëw na Tiwaawan lu yàgg di firi alquran nii rek te joxul kenn wér. Dégg naa ci Sëriñ Abdou mu ni firi alquranam googu ñu bëree ca dee ndax seen xol yaa xotteeku. Parce que xam nga lu tax? Law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddiqan min xashyatillah. Law anzalna mooy bu wàccoon. Yàlla dafa insister, law anzalna, bu wàccoon, hadha alquran, joxoñ alquran ji ñuy jàng, bokkul ak zalikal kitab. Alif lam mim zalikal kitab ak law anzalna hadha alquran bokkul. Zalikal kitab lu sori la, hadha alquran lu jege la.
Yàlla nag jël damir boobu jegele ko ko lool, duut ca baaraam ne lii bu wàccoon. Xam nga lu tax? Nit jàng na alxuraan ba pare gën a kàccoor ku ne. Waaw, booy jàngee alxuraan gën a kàccoor bëgg a defere, yaa ngi naxe. Yàlla leen ne li nga jàng, yow li nga jàng ba di ko waare nit ñi naan ëskay, mu ne ak a neexoon mu wàcc sa xol, parce que xol bu amul Yàlla jabal la, montagne la. Montagne la, xol bu ca alquran wàccul du ko écraser. Afa man saraxa allahu sadruhu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi. Léegi looloo taxoon ñuy topp sëriñ rek. Dal benn waaye damaa wax loo xamante dama ko ree, mu ni sëñ Pape Diop day contre système. Man ban système laa contre? Aw ma benn contre bu ma système, man contre ma système. Li fi mag ñi newoon rek ci laa bëgg a goor, ci laa bëgg a nekk. Te mag ñi li ñu nekkoon mooy fexe nit jóge ci réer dem ci xam, jóge ci jubati dem ci njub, jóge ci réer dem ci xàmmee. Bu loolu amul, sëriñ dafa échec. Cheikh Tidiane moo ko wax de, Cheikh Tidiane moo ko wax: iza safa min zamanika waaxid fa huwa muradun wa ayna zakal waaxid. Waaye la mbokk ma waxoon, dafa wax ni bu fekkee jële nga waxe na Yàlla bëgge, jàppal ne ña lay sopp duñu bari. Waaye boo bëggee waxee na bakkan bëgge, ñépp dinañ la sopp, mais sopp bakkan lay doon. Tolool rek moo am solo sëriñ bi. Ma gis ko nag jikkoom, naw ko. Ndax man sama philosophe mooy na la ku na la xut bu zamaan jur. Bu ma xoolee sa jikko amul benn bi tax ma war laa naw, man duma la naw. Man sama philosophe lool la. Man doxuma ci ñoo añandoo, ñoo reerandoo, ñoo ndekkindoo. Sama système du boobu. Sama système mooy tane nga ma ci Yàlla, ma ànd ak yow nga buur ma yóbbu ma ci xadara Yàlla. Bu loolu amul rek moom rupture lay doon. Te nit fi mu jaar ba xàmmee, ak fi mu jaar ba tabax, ak fi mu jaar ba am lu mu réaliser, caaxaan mayu ko ko, caaxaan mayu ko ko. Masila mii day wax lu am solo: diw laa sant, diw laa sant, diw laa sant. Tax lu la neex wax, lu la neex def. Mu ne Yàlla bindu ko fenn, ñun ñoo ko négocier rek teg ko. Waxoo ko. Te gis nga yu mel nii buñ ci toogate, nañ waxal Yàlla pour Yàlla xam ni sama jaam yi ba ñu dajee waxal nañ ma. Mais daje ba pare ñu ni waaw, nu conférence ba mel, ñu ni wax ya neex na de. Wax ya neex taxul ñu toog fi. Dama mës a def fii xutba, benn mag muy ma jooy ne ma xutba bi dëgër na de. Ma ne ko ndax damaa génn Yàlla yonent bi? Mun ma déedéet. Ma ne ko kon baax na. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Damay wax ni ñun santuñu si, mais doom lañ ci kër gi. Sëriñ Babacar Sy bi Seydil Hadji Malick di jël loxoom di ko teg ci loxo sama maam boobu, am na lu mu bëggoon. Te góor gi bi muy jógee njaxeer di ñëw ci Seydil Hadji Malick boobu, risaalaam rek la jeexal, fa seenee dajeek Seydil Hadji Malick. Alaaji Malick defar ko. Maa ngi ko dégg ci Pape Diop Mbaye nii, premier jour bi ñëmal bi ma dajale, man maa ko def. Moo tax bu ma déggee ñu ni njabootu Babacar Diop njaxeer yi bu ñu boycotté woon, man leen loolu erreur la de, erreur la. Ndax am na koo xam ni fa mu teg tànkam, ku ko boycotté it gisul, parce que samp na yëfam, doxal ko tax kenn topp ko. Kon bu ñëwee am lu mu jundal jëm jël jëmm ji teg ko, dafa bëgg xam ne ku bëgg a suul seen maam, am na ko ku dana jël relève bi nar ko yëkkati. Loolu boycotté amu ci. Te lii sampewuñ ko it, moom day samp maamam. Déedéet, man musuma waxtaane sama maam, mës na am taalibe yi doxaluma leen ci loolu, ndax kiiraay ëppatul. Nga woo nit ñi ba ñu ñëw ñu toog, nga ne leen sama maam a gën seen maam, kooku signe de faiblesse la. Woo nit ñi ba ñu ñëw ak ni ñu amee maam, ku ne la, ku ne am nga maam, ku ne am nga ku la jur. Woo leen ba ñu ñëw, nga joxoon sa maam ne moo gën seen maam, même bu amee loolu jekkul.
Jekkul. Moo tax li am solo rek mooy booy toog, toogal ci loo xam, bañ a toog ci loo xamul. Man Tiwaawan rek laa am, jéemuma xam leneen. Ñii may àndal xam na ni Tiwaawan rek laa am, mais xaqiiqa Tiwaawan lay dund. Seydi Hadj Malick moo ko wax, te gaa yi ñoo ngi koy waxantu. Dafa wax ni kër gi santul si, du loolu la wax. Lu mu sant? Mu ni ku Yàlla ñor. Mu ni nag ku Yàlla ñorul, donte si nga sant, dama bokk ak yow si rek, mais bokkuma yow dara. Moom Seydi Hadj Malick. Kon nag si ku baax nga. Am na ñoo xamante ni tey buñ toogoon fii, bu benn waykat waxoon ñu gëdd la ne la bàyyil micro bi. Te na wax dëgg Yàlla, am na gor kenn du ko gëdd. Toog naa ci benn pénc, man toog naa ci pénc di seetaan borom xam-xam bu mag boobu ak sañseem bu rëy bi, borom foo teg loo teg ma demat ba ma kañ lay ñëwaat loolu. Bari xam-xam. Am ku toog ndeysaan, xam naa nag dafa làmb deretam rek, fekk man maa ngi ko gën a jege góor gi, mu dompat ma ci yeel ne ma kaay toog nii. La xàmme naa ko, ma di ma xool fa gën a nooy ci yeelam, ma dompat ko ba mu saf. Garde corps bi mu jàkkaar lool ne ma ndax xam nga kii kan la? Ma ne ko ndax moom xam na man may kan? Sama yeel bi du pour dompat nag. Et puis xam na ni kooku ci la nekkee sama waay ba tey. Ah, te gis nga sëriñ bi, bu ñu waxantee dëgg rek, dëgg amatul. Ñu néew a ko yor, te ñi ko yor it ragal nañu pexe, te bari pexe nekk ci njuba ko gën. Innamal xilatu fi tarkil xiyal. Kon sëriñ bi kii ku baax la, ku tedd la, ndax damay dégg ci moom ñuy waxtaan téléphone. Waaye nag li ma yéem ci moom, dalay soññ bu lay woo 3 heures du matin la lay woo. Ne la na nga def, damay soog a naan suma café. Ma ne ah sëriñ bi, man maa ngi sama trois, maa ngi sama xaaju guddi de sëriñ bi. Mu ma
Ma ni la doo ñëw ñu naan café.
Mu ni ma du ñu ñëw ndax doo ñëw ñu naan café. Ma ne ko ah, ba léegi boobu damay ragal a nelaw sax ba 3 heures, balaa mu naan sama taalibe bi day biddanti. Mais sëñ bi taalibe day sonn, day sëriñ day soññ taalibe. Ah, yi nga sa maam, maamam moom mii, sunu maam góor gi Babacar Diop Njaxeer ak a dëggu. Kanam gi boo ko xoolee xam ne ku dëggoo ngi. Ramba ko yii, kii boo ko xoolee xam ne du koy jaxase, du koy toj kër, kii ku dëggu la. Te dafa naa Sëriñ Abdou nettali leen ko ba tey, nettali leen ko ba tey, ndax ni mu fideloon ci Sëriñ Babacar. Bi mu jaayanteeg Seydi El Hadji Malick ba Seydi El Hadji Malick jóge fi, dafa ñëw ci Sëriñ Babacar ne ko dama maa ngi gis nit ñi di jaayante, ndax jaayante xaqiiqaa ko mën, aada mënu ko. Man balaa may dee am ku faatu rek, ñëpp jëw ne ñoo ngi jaayante. Man lan la ñuy jaayante ak la ban njëg, ban njëg lañ teg ci taabal bi, ku ne mën naa koo jënd, ban njëg la?
Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
Du caaxaan. Ku ko teg ci caaxaan xamoo li xew. Mu ñëw jaayanteeg moom ne ko balaa ma koy teg ci sa loxo si danga may wax. Mu ne ko jaayante ci sart, mu ne ko waaw, ndax si ak njóobeen ay kan lañu. Sëñ Babacar Sy ne ko xoolal rek, njóobeen yëpp ay dof lañu. Fan laa mës a déggee jaayante ci sart? Mu ne ko man sama sart. Mu ne ko luy sa sart? Mu ne ko bu ma jaayanteeg yow damay fas ci yow ginnaaw yow, ginnaaw yow du ma am beneen sëriñ. Mu ne ko nangu naa boobu. Mu ne ko beneen bi damay jaayante yow bu fekkente ni dangaa mag ci kër gi rek tax nga ngay xalifa Maodo, nga baal ma ma jaayante ji feneen. Mu ne ko mag maa fi mag waaye maa fi magaat, ndax siru Cheikh Tidiane fii lañ ko teg ci sama loxo. Ne ma bu ma lambeen fandeen juróon it du tee ma donnu Cheikhuna Ahmad, ma donnu Seydil Hadji Malick. Baat boobu foofu la jóge te ñu bari xamuñu loolu.
Ñetteel bi mu ni ko lan? Mu ni ko nga fexe ba kenn du ma gën. Bu gën di amit naa d'accord yow nga gën ma Seydi Aboubacar. Moo tax bi Serigne Babacar Sy génn àdduna dafa fobu ñibbi caaro yi. Sa bàyyi ko fekk ba ca caaro yi. Góor gi bëkk néegam ba, góor gi Omar Samb moo ma ko nettali ni man sa maam maa ànd ak Serigne Cheikh Tidiane Sy boobu ma nga yor otom boobu doo soba, doo soba boobu sa bàyyi la ko may, doo soba boobu sa bàyyi la ko may. Moo tax Serigne Cheikh defal na lu ne sa bàyyi. Moo tax ñii même ñun fi ñuy liggéeyee seen bàyyi ñoo ko fa yóbbu. Serigne Cheikh moo yóbbu bàyyu kii fa muy liggéey.
Régie des transports du Sénégal.
Yóbbu ko fa. Benn ba Serigne Cheikh ku doy waar la, sa bàyyi dafa ñëw ci moom ne ko salaire yoratuma, ñaanal ma ma am lépp salaire. Mu ne ko waa baax na. Mu dem rek joteeg sarrasin, sarrasin dàq ko. Moo tax gis nga koo ni xale la, da ngay xool ndax mag baayam ba ko mag, yaa ko mag ba pare. Bu fekkee baayam mag na ñetti génération du sa booy de, ndax xam na loo xamul. Ndax bàyyi lu mu waxati waxati nag dana wax ak doomam.
Nit boo maaseeg moom jamono, baayam raw sa baay.
Wattu ko. Wallaahi.
Lu baayam xam
mën na ko koo xamal. Nee na Serigne Cheikh dem wax ko Serigne, sa baay dem wax ko Serigne Cheikh ne ko sarrasin dàq na ma. Mu ko mais yaa ma wax bërki démb ne ma salaire àttatunu la, mais bu la dàqalul kay salaire rek nga yëpp foog ñu dàq la. Mu ne ko nag wutal ma lu gën salaire. Foofu fi mu ne fan laa jëm? Mu ne ko lenn daal mën naa ko, mënal naa la wutal avocat. Mu fayal ko avocat, mu porte plainte ko, daan ko, ñu jox ko ci ay millions, ci la jënd tool bële. Kon ñun Serigne Cheikh dañu ko xam, xamu zahir xamuñu ko nag, mais dañ ko xam parce que dafa jëflanteeg doomu Serigne Babacar Sy, doomu góor gi Babacar Diop njaxeer yi, lu sincère. Moom moo yar sunu baay, yar leen, jàngal leen, teg leen ci loxo Serigne Abdou. Kon loolu bu ñëwee ba fii pénc mi toog nii, foog ñu leeral leen ni kii ñëwul kase kase. Góor gi Omar Samb nee na moo ko seeti, ba mu koy seeti ca Caaroy dafa wagu, ndax boobu suuf si dafa bëri. Góor gi Njawar Jaañ moo ko fa daggal terrain. Moo tax góor gu baax la. Nee na bi mu ko seetsee, góor gi Omar Samb di wax ci xelam naan waaw góor gi Babacar Diop Njaxeer lan lay wut ci àll bi. Serigne Cheikh nee na ma gestu ko ne ko dafa rawale pas-pasam rek, pas-pasam rek la rawale. Moo tax bi mu feebaree Serigne Cheikh ko taxaw, bi mu faatoo it Serigne Cheikh ko taxaw, moo ko sang ci loxoom. Kon ñii fi ñu bokk dafa bari, sang ko ci loxoom. Moo góor gi Maxtaar Baabu, góor gi Maxtaar Baabu yow mii yaa ko julli te moo la ko sant. Mu nekkoon góor gu tedd.
Te benn yoon boobu laa ko mos a
Nee na benn yoon boobu la mos a jullee néew, te góor gi Maxtaar Baabu moo ko sant. Indi ko ba Tiwaawan ne borom daara ji jullee ko, mu nekk relation bu sincère. Te sunu maam bi muy ñëw ci Seydi Hadj Malick tuddul woon Babacar de, moo xujja la tudd. Sëñ Babacar moo soppi turam ne ko mu xujj, Seydi Hadj Malick moo soppi turam ne ko mu xujja du tur, tudde naa la Babacar, boole ko Seydi Aboubacar. Am na ñu ci dolli sax ne dafa dem ci Serigne Babacar ne dégg naa tudde nañ ma la, mu ni ko waaw, mu jox ko nopp bi bii ne ko liqaam ko fii, nodd ko fii, mu nodd ko fii, joxaat ko beneen nopp bi ne ko liqaam ko fii, mu liqaam ko fii, mu ni ko tufli ko ci jëbi, mu tufli ko ci jëbi, mu ni ko wax ko ca kaw, mu wax ko ne Babacar laa la tuddee. Egg nan foofu. Kon nag si Malick, Taalibe ku ko fonk rek mu fonk la, ku ko yëg mu yëg la.
Jërëjëf.
Te am na ñoo xamante ni Yàlla yarewu leen nga leen di toroxal ñu lay topp mukk. Du ci toroxalu bët, du ci toroxalu làmmiñ. Kon nag si Yàlla la Yàlla sàmm. Sopp nan la fii, toogal nga fi képp ku sant si. Di nuyu nag sama jarbaat, sama xarit Ku baax la. Nee naa ko yàlla na la Yàlla musal ci cat, mais yow ñépp la bëgg. Bi ngay ñëw rek tànt bi dafa riir ndax ñépp a ko bëgg. Ku baax la moom, loo ko wax mu ñëw. Te loolu la ñuy moomee nit ñi. Nit ñi kenn du leen mooy ci fas kanam ak orgueil baaxul. Te Yàlla wax na yonent bi ne ko lii waral orgueil ci xol, xam nga mooy lan? Di jàpp mer. Booy jàpp mer chaque jour doo stable. Wala takun fi dayqin mimma yankurun. Bu ma gis mukk sa biir xol nga cay am looy sentir lu dul Yàlla. Moom amee na loolu, sang piir la. Te Seydi Jamil mooy maamam.
Imaam, fu mu ñu fekk de nijaay la ñuy wax.
Wallahi Seydi Jamil mooy maamam. Maamam moom chaque tabaski xar bi muy doon jox góor gi Babacar Diop Njaxeer, bi fi góor gi Babacar Diop Njaxeer nekkatul, mère tante la koy jox. Sama bàyyee ko doon jëli. Kon ñii relation bi yàgg na de. Seydi Jamil sama maam da ko doon fekk ba fii. Bi ñu waree jógee fële ca Louga, mais Serigne Babacar moo yónni sama maam ne ko demal nga négocier ñoom ñu ñëw. Te loolu maga ñu ko wax, ndax Serigne Babacar Sy yónnee yu gën a sincère yi sama maam dong la ko doon yónni. Dem na ba jox ko clé ne ko bu ñu ñëwetee bul fëgg, ubbi rek dugg. Def na ko Serigne Abdou, ñëw na ubbi rek dugg ci néeg bi, fekk Serigne Abdou toog, Soxna Sukan toog, Serigne Babacar toog. Sama maam da ñett, mu ne ñett yii de wër naa ko ba sonn, munuma ko am, muy ñetteelu toog, muy ñett toogaay yii. Mu nuy bàyyil Abdou mu jàngi, bàyyil Abdou mu jàngi, parce que ñëpp a ngi def xaarijiya, te boobu loolu moo xew, te yaa ngi def kii xale bi sa wet ba ko def bëkk nekk, bàyyi ko mu jàngi. Sëñ Babacar ci xaalam ba rek mu ne ko ah Fatxu de dafa mel ni ci man sama baaraamu sànqaleñ bi ma fekk jorgoñ bu lënd ba pare ma def ko nii. Nee na noonu muy xotte ko noonu laa mën a xottee xadara Yàlla bi nga am fat. Moom Seydi Aboubacar radiyallahu anhu mu nuy Serigne Babacar Si, ndax bu ma la dugalee ci néeg, visité la néeg bi, ndax boo génnee doo nettali nekk ci néeg bi yëpp? Mu ni ko aha kay. Mu ni ko noonu la ma fatxu yombee. Sama maam ne ko defal ko ko, mu ni ko am na ko. Moo tax Serigne Abdou ñi jàngi woon ñëpp ba mu ñëwee mooy seen kilifa, mooy seen kilifa, mooy seen président, nekk seen kilifa. Bu lakkee arab nga defee ni dafa demoon ci naar yi, fekk góor gaa ko defal fatxu. Bu toogee di wax mën na bañ a yor këyit, ndax fatxu booy topp góor Yàlla pour mu defal la fatxu la, loolu kese la. Kon nag Yàlla Yàlla sàmm ñëpp. Lii bu ma ko waxul nit ñi duñu comprendre, te bëgg naa déwén moom mii bu ñëwee ay moro ay nawleem yu sant si toog fii, te loolu dañuy neex ñun ñëpp, taalibe yi da leen di neex. Ah Assane, du yaa ngi nii sant si ñëw toog fii, nga jàngal ñu waat ne amoo fi kàddu ndax sa mag a toog, waxoo loolu. Mais loolu mooy njàng, loolu mooy jàng. Yal na Yàlla sàmm. Di nuyu bu baax Oustaz Masila Kan, nekk ku tedd, ku mën a defar, ku mën a ñaw, ku mën a baaxal. Yàlla Yàlla baaxal la, te Yàlla baaxal na la sax, parce que amoo benn soxor. Foo fekk lu ñaaw di nga fexe ba mu baax. Sëriñ Assane nii noonu la mel, kii noonu la mel. Sëriñ Assane ku tedd la, ku mën a wax lu baax. Bu gisee sax ñu waxe neneen du waxe noonu, dina ko defaraat ba mu baax. Man xam naa ko bu baax, Sëriñ Assane nii. Yàlla Yàlla sàmm leen bu baax a baax a baax. Di nuyu tàggkatu Rasulullah yi, ñi samay xarit la. Gis nga kii maa ko yar, oustaz bi. Oustaz sikkim baa rafet rek, mais gone la, gone gu ndaw la. Waaye dama koy gis ndeysaan mu nekk ku éloquent ndeysaan, buy waxtaan ma faaw ko. Xam nga lu tax ñun am nañu kër Seydil Hadji Malick ñu éloquent, ñu mën a waxtaan. Muy jàmbaar, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Parce que lu tax ma ni ku baax la, xale bu bëgg ku la orienté di ma woo naan ma nangam ak nangam, manaan ko doxaleel nii, doxaleel nii, mais ku baax rek koy def. Ku bon du la woo. Même bu ma woowee woo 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 jotuma, moom du tey. Oustaz Omar ku baax la, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di nuyu sëñ Sam Mële, maa ngi koy gis muy fabu, xam naa day dem ca 492 fa la jëm.
Waaye ala kulli xaal, Saam ku baax la, ku tedd la. Yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar. Kontaan nañ bu baax, di nuyu mbooleem ñi fi daje. Waa koñ bi nuyu nañ leen sànq rek, waaye dinaa leen ko waxaat si nga ñaanal leen. Yal na Yàlla sàmm. Ñu wax amin. Day ñaanal sëñ Pape Malick Prince. Pape Malick nekk bu baax, moom it nekk suñu soppe. Kon mbokk yi, loolu rek la fa amoon lu ñu koy ubbee. Di nuyu oustaz ma Silla Kan, ma Pape Silla benn la. Waaw, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar. Si nga ñaanaloon ñu borom Ndox TV mii nag. Waaw, boo nga xamante ni yow xam nga ko bu baax a baax a baax a baax. Dañ koo miine ci yaay ndox rek ak baay ndox. Waaye nag góor gi Babacar Diop Njaxeer moo jur baayam. Xam ñun dañoo xaw a fiir, waaye foo ko fekk rek danaa ndox. Ma ne ko yow lu tax doo tudd sa maam? Moo jur sa baay. Baayam ñoo ngi ko tuddee Ëmën May Maodo. Sama maam dafa neexoon, dafa jàpp ci loxo baayam, indi ko ba ca loxo Serigne Abdou. Boobu Serigne Abdou amagul sax ijaaza. Mu ni ko jox ko werd. Serigne Abdou dey ko ne ko amaguma ijaaza. Mu ni Serigne Babacar jox ko werd, jox ko ijaaza. Mu jox ko ijaaza ci saa si, mu jox ko werd. Ah, sëñ Moustapha, ah, sëñ Moustapha sa mag. Waaw, macha Allah. Muy sunu sama soppe. Waaw, dafa naa dama ko koy wax, magam bu mu bokkal ndey ak baay, bàkkam ñoo bokk ndey ak baay sax, ndax ñëpp ci Maodo la. Dama ne ko ah, yaay sunu mag de, ndax yaag Abdoul Aziz yéen a bokk baay, waaye nag bu ma ñëwee du ma jaar sa kër de, ndax moom laa xam. Waaye yow sama xarit nga, sama soppi la. Moom it mu d'accord loolu. Bu ma ko nuyee mun ma jaar nga ci sa waay, ma ne ko waaw, jaar na ba gis naa ko, ndax nit du fumiste, ndax moom sama séddoo la, sama xarit la. Yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla taxawu. Bég nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax. Fii ku fi ñëw rek soppeek. Ñoo ngi nuyu bu baax suñu waajur bu jigéen, ëpp naa def jógee te duñ leen nuyu. Nuyu ko bu baax, yàlla na ko Yàlla guddal fanam ak mbooleem ñu mu nekkal ñëpp. Soxna Absa Fall, borom Sen TV, indi na fi teraanga bu bare bare bare, jël enveloppe jox ma ko ba pare ne télé bi dinaa ko indi. Xam nga kooku kenn gënu ko, te heure boo ma woowee laaj ma ko, ma nga nele toog ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Gërëm soxna yi bu baax, gërëm leen bu baax. Di la wax nag sa waa ji gileem gu rëy la ma jëndal. Waaw, gileem boo xamante ni da ko indi na ko une semaine avant gàmmu gi. Ma ne ko sëñ bi yow gileem goo teel a indi, mun damaa bëgg bu gën a duuf. Waaw, gileem gi mi ngi ko jënde daanaka million la ko jënde. Xam nga loolu soppe la.
Waaw, soppe la.
Te loolu bi mu ko ñëwee indi ko dani ma ñun ngay defal. Ndax fii doomu sëtu Babacar Diop Njaxeer ku nekk am nga dara. Kii suñu yaay Binta ko jur, muy Pape Diop mi Mbaye, di borom xam-xam. Bu waxtaanee ci Cheikh Omar nga defee ni Cheikh Omar day koy feeñu guddi ne ko fii laa dëkk. Waaw, mu waa tasaw bér na moom loolu. Yàlla ko Yàlla taxaw. Nuyu leen bu baax. Leemu mi kenn du la ko jàngal. Waaw, ku baax la, ku tedd la. Moom mooy denc suñu sœur muy Ami Diop, macha Allah, di ko nuyu bu baax ak mbooleem njaboot ji mu àndal ñoom ñëpp. Sama doom bajan Soda Diop yi, Xada Diop yi, ñoom ñëpp ñoo ngi toog. Alioune Mbaye mi ngi jógee ba France, suba la war a dem, jël avion dem, mais sànq mu ne maa ngi dem, ma ne ko toogal bul dem, mu toog. Kon Yàlla Yàlla jàppale. Nuyu bu baax Papa Diop, suñu grand frère. Moom ku baax la, ndax amul fiiraange. Te gis nga ku fiir sonn. Man ñi fiir yëpp dama leen yërëm. Xanaa xamoo jigéen bu gën a fiir moo gën a sonn, parce que bu sa moroomu jigéen rombee sax musóoru wengal, bu subaa nga musóoru wengal. Waaw, fiir mën nga ko def, mais bu mu foor. Waaw, surtout góor guy fiir nag moo gën a soof. Waaw, góor guy fiir a gën a soof góor goo xamante ni loo gis mer ko, te li nga mer buñ la ko laajee ñeme woo ko wax. Moom amul boobu, amul boobu. Yàlla ko Yàlla taxawu, jàppale ñépp. Man daal kontaan naa bu baax si Malick, bég nañ bu baax a baax a baax. Te lii yaa ma ko may, yaa ma may lii de. Am na nu nit doon toogee, du ñu sax sañ a sax exprimer wu. Waaw, du ñu sañ a exprimer wu, waaye yëngu woon. Li mooy wane nitu Yàlla, nitu Yàlla dara du ko déranger. Waaw, Serigne Abdou dama ànd ak moom ñuy rob suñu benn xarit baayam fële ca Pikine.
Alaaji Sarr Fall, xam ngeen ko, bàyyam. Guddi lañ ko rob après guerre. Bi ñu ñëwee di ko rob, ci nawet la, mais sëriñ bi yoo yaa ngi matt matt yu métti yoo xam ne ku nekk a ngi tàcc. Ba ma defee nit ñi dañuy tàcc, mais ma gis sëriñ Abdou lem grand mbubbam bi nii rek, lem ko nii ne nem sëgg. Ma ni góor gi yaru na de, tappul yoo deful dara. Ma ni xaaral ma jël xaalam bi, parce que kii jàngal nañu yar. Ma nit ma ni dégg rek, waaye tuuti laa ko def, ma nit commencé tàpp. Man leen kii yooyu duñ ko laal. Xoolal boobu yaru ne dégg rek. Te góoru Yàlla dégg la ñuy war a xam ci yow, dara du la yëngal, du manqué dépense, du jaaxle, du dara. Fu mu la xaal bi, fu mu la mën a fekk rek nga dellu ci sa borom. Kon si Malick, yal na la Yàlla sàmm. Dégg nañ bu baax fii nga ñu teewal, teewal ko waa koñ bi, teewal ko waa kër góor gi Babacar Diom Njaxeer. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla defar la ci biir ak ci biti nag, te loolu am nga ko. Ñoo ngi jéggalu nag ci kaddu yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.